Sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. Vidéo bi nag, DG Waly Diouf Bodiang moo ko moom. Dama ko def pour jàppale ko parce que dafa am ñu ma envoyé benn circulaire, benn note boo xam ne yaa ko génne, DG, te ñi ma ko envoyé nekk ay transporteur yu liggéeyee port. Man liggéeyuma port, mais ñu ne note bi nga génne, yow yaa ngi leen di lor te xamuloo ko. Moo tax ma jaar pour di la wax lan la ma camionneur yi wax, ma jébbal la ko, parce que nii leen mën a jàppale. Def ma ko pour dara nag, dama ko def pour jàppale la te Yàlla nga si jot. Note bi Waly Diouf génne, li ma camionneur yi expliqué, man liggéeyuma port, mooy képp koo xam ne da nga yor camion, képp ku yor camion, dañ la ne léegi camion bi, carte grise bi day am turu société boo xam ne day am agrément. Te camionneur yi, li ñu ma expliqué mooy pour nga am société transport bu am agrément, il faut nga am juróomi camion. Pour sénégalais boo xam ne entrepreneur la, day jóge ko daanu am benn camion, di ñaan Yàlla camion boobu jur juróom, mesure bi da koy lor, mesure bi da koy gaañ, parce que day obligé dem def de la sous-traitance. Te daanaka lii li muy impliqué mooy yow boo yoree sa camion def de la sous-traitance, maanaam sa carte grise turu société immatriculée boobu, société bi nga xam ne moom moo am agrément moo ci nekk, yow daanaka moomatoo sa camion, société boobu moo ko moom. Ce qui veut tout simplement dire que société boobu lu ko neex def ci sa camion. Su ko neexee sax, bu société bi daanoo, bu ñuy liquider bagage yi pour fay ñi société bi amee, yow sa camion dañ koy boole ci biir, sa yoon nekku ci. Waaye comme carte grise bi seen tur la nekk, ñoom ñoo ko moom. Kon loolu mooy danger bi. Donc ça veut dire que borom camionneur yi moom, seen benn camion boobu wala ñaari camion yi du mës a jur ñetti wala ñeenti camion wala juróomi camion, parce que sous-traitance nag, ñëpp xam nañ ne fii en Afrique dafa doy waar, gars yi dañ leen di néewal doole. Donc waa ñiy liggéeyee port ñoo ma yóbbante si yow, les transporteurs, les camionneurs, nee nañu mesure boobu nga jël, ñoom ngay lor. Man nag liggéeyuma port, waaye nii laa la ko mën a jàllalee nga jot ci, nga bàyyi leen xel, gestu leen, xam ne note bi nga jël, sénégalais ngay lor, ñi nga xam ne amuñu doole di juga ko daanu, ñoom ngay lor. Xam naa ne nag lu baax rek nga ci jublu, waaye yaa ngi lor ñi nga xam ne amuñu agrément, te ñoo ma yóbbante si yow, DG. Nee na mesure bii nga jël da ngeen di obligé ñoom ñu dem defi sous-traitance, mais daanaka moomatuñ seen camion. Te ñoom nag transport rek lañu xam, doo leen ko tegee dañ koy tegoo, mais dana metti ci ñoom trop. Loolu lañ ma expliqué, DG. Di la ñaanal Yàlla da nga réussir sa mission bi. Mais ñun nii lañ mën a def pour jàppale leen yi ñuy jiite. Bu ñu gisee loo xam ne problème la, ñu soli ñu nekk ci suuf, ñi ngeen yilif, ne problème bii moo am, ñun nii lañ ko mën a jàllalee pour jàppale leen. Defuma ko pour lenn, damay ñaan Yàlla nga réussir, mais lii moom bëgg naa nga jot ci te nga jàppale leen ñoom. Ngeen xamee ko noonu, sama gars yi, je vous remercie.